Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Ba tey maa ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, waaye tey nag maa ngi fii ci waa Touba ci kanam, ñëw seet si ñi nga xam ne mooy commission sociale. Ku ne commission sociale, sañu jëm si ci weeru koor, nga xam ne ñi ngi waajal lu am solo. Tey nag moo tax Infos Rewmi daal di ñëw fa séenee waxtaan ak ñoom. Soxna Seynabou ngi ni ma jàkkaar lool, muy jigéen gu brave, ñu fa séenee waxtaan ak moom ci taxawaay bi, rawatina lan la ci biir Touba ci kanam. Soxna si, nga nuyoo rek ak mbokki internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man la Seynabou Sène, vice présidente sociale bu Touba ca kanam. Maa ngi nuyu sama mbokku taalibe yëpp, di nuyu ñëpp te ziar te ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Di nuyu sëñ Mourtada Abdou Fatah, mooy nekk président social bu Touba ca kanam. Mooy jëwriñ bi. Maa ngi ko nuyu, di ko ziar, di ko jaajëfal, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci biir social di ci yëngu. Ak mbokki taalibe yëpp yi nga xamante ni heure bu social wootee ñu wuyu si leen. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex.
Aïcha, ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo ne ziar la rek. Ba tey dañuy njëkk suñu question bu njëkk rek, ki nga xam ne moo jiite commission Touba ci kanam kan la?
Sëñ Mourtada Abdou Fatah moom moo jiite commission sociale bu Touba ca kanam.
Aïcha, ñu daal di continuer rek. Tey bu ñu doon laajte tey acte bi ngeen njëkk a def, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite commission sociale bi, ban acte la?
Commission sociale bi, acte yi muy def moom bari na torop, mais xam naa comme acte bu njëkk dama koy bàyyee sëñ Mbaye Cissé. Dina si ñëw. Dina si ñëw.
Taxawaayu commission bi ci jamono ji ñu toll.
Jamono ji toll, commission sociale mi ngi taxaw ci di woo murid yi ak mbokki taalibe yëpp, jullit yëpp sax laay wax, ci ñu jàpp ci social Ramadan bi, ndax dañuy def chaque weeru koor ñu wër ci biir Touba ak li nekk ci ginnaaw Touba bu nekk sancaan yi, di leen ci jàppale ci ay dund ak ay loo xam te ne dañ ko mën a jëfandikoo ci weeru koor gi. Instant yi foofu lañ toll, ci lañ nekk.
Tey dañu jàpp ne yenn saa yi comme bu koor gi ñëwee dinañ gis ay nit ñoo xam ne Touba ci kanam dina leen dimbale. Dimbale googu ci ban yoon lay jaar? Nit ñi dañuy ñëw fii bindu, wala yéen a leen di fekk ji, wala da ngeen di tànn nit ñi? Ndax li ngeen di def yéen a ngi koy def ci secret, ndax am na ñoo xam ne amaana soxla nañ ku leen dimbale sa soxlawuñ mu fees.
Waaw, commission sociale nag ci noonu lay doxee, ndax lislaam ak sutura dañuy fekk nit ñi ak fañ nekk. Buñ demee xool ni kii yelloo na ko, ñu yëkkati ko lañ koy jox, ñu jox ko ko. Dem ci biir sancaan yi wër ñi nga xam te ne soxla nañ ko, ñu dimbali leen. Ndax it nit ki soo ko dee dimbali, du ma mën a wax sax weer, waaye comme ni ñu koy defee commission sociale daal, ni ñu koy tànnee, man tànnin bu ma rafetlu la. Tey bu am sutura la, bu am discrétion. Ndax ñi ñuy dimbali ñëpp soxla nañ ko. Tey it ci tànn bu maan lañ koy tànn. Du question que ni Seynabou Sène day xool mbokkam, wala day xool xaritam, wala day xool Masamba, wala day xool Mademba. Dañuy dem rek xool xam ni kër gi kat yelloo nañ ndimbal, ñu yëkkatal leen jox leen ko, demaat ci beneen gox noonu. Ñeenti xibla yi wër Touba yëpp wër nañ ko ba mu daj. Te ñun ñëpp incha Allah rabbi commission sociale dina leen dimbali comme ni ñu ko defee chaque année.
Yenn saa yi du am ñoo xam ne dañuy ñëw ci bureau Touba ci kanam di sàkku ndimbal pour ñu leen dimbale seen.
Waaw, loolu nag am na fi, mais commission sociale dafa organiser léppam. Bu ñëwee am nañ fi ñu leen di orienté. Ku mel ne Serigne Moutala Seck, ku ñëw commission, ku ñëw ci bureau Touba ca kanam di wut ndimbal, moom ci moom lañ lay orienté. Moom mooy xool, mooy waxtaan ak yow. Bu fekkente nag indi ordonnance, bu fekkee da nga feebar, bu fekkente ni da nga soxla ab dund, bu fekkee da nga soxla leneen loo xam te nit ki daf ko yittewoo te social man ci dara, moom moo lay orienté, teg la ci yoon ba sa jafe-jafe boobu saafaraw.
Ay kon ba tey ñu ngi jàkkaarloog soxna Seynabou, bokk ci commission sociale bu Touba ci kanam. Ñu fas yéene waxtaane rek lépp loo xam ne jamono ji ñu toll lu nit ñi soxla la. Sa gis nañ taxawaay bi nga xam ne Touba ci kanam ñu koy taxaw ci wàllum social. Dañuy dikk ci li nga xam ne mooy tey buñ ne commission sociale na xaalis, buñ ne Touba ci kanam ne xaalis, xaalis yooyu ngeen di dajale fan ngeen koy jëlee?
Xaalis yi ñuy dajale ci commission sociale bi, ma di koy wax chaque jour, bokkul ak reçu yi ak carte membre yi Touba ca kanam di dajale.
Mais 1000 francs yi.
1000 francs yi noonu bokkuñu, ndax carte membre yi ak reçu 1000 francs yi, loolu dëkk bi lañ koy defaree. Maanaam poste de santé yi, yoon yi, forage yi ak chantier yooyu ci biir dëkk bi. Mais commission sociale murid yi dañuy jaayante seen carte ak seen reçu ba pare yëkkatiwaat seenu jaayante ci social. Daal ni lii social laa koy yóbbu.
Léegi nag loolu noonu moom la social di dajale, di ko dimbalee néew ci doole yi, di ko dimbalee tamit ñëpp ñu ci war a dimbali. Nit ki day dagg reçu 1000 francs am, dagg carte membre am, dagg carte membre am. Touba ci Kanam adhéré wu, carte membre bi moo lay adhéré ci Touba ci Kanam. Chaque weer 1000 francs mooy tax nga nekk membre officiel bu Touba ca Kanam. Nga def loolu ba pare nag, nga am sa 500 000, nga am sa 1 million, nga am sa benn junni, nga am sa benn téeméer, nga am sa 20 wala sa téeméer. Ne lii maa ko tàbbal ci social. Social li muy généré dafa bari. Ndax ku yëkkati sa xaalis nga ni social jumaa ja laa ko yóbbu, jumaa ja lañ la ko yóbbu. Buñ benn cas ñëwee déclaré feebar, nga ni cas bi bëgg naa ci participer. Ni cas bi laa ko yóbbu, ci cas boobu lañ la koy defal. Social dafa maanu ci léppam nu muy organisé woo. Boo ñëwoon jox ma benn 5000, ni ma Seynabou, 5000 bi dama bëgg, am na koo xam te ni déclaré na feebar, kooku laa bëgg ñu fajee ko ko. Ci kooku lay jëm. Boo ñëwee nag joxe nag ni social nga joxe rek nag moom, bu boobaa cas yi bari na. Buñ defee bilan, xool liñ soxlawee, ñu jàppale ko ñëpp. Social tamit denc xaalis. Chaque jour cas yaa ngi mi ngi fi. Nga xam ne Touba cas sociaux yi bari na torop. Chaque jour cas yi day tegaloo nii. Ndax gaa murid yi ñu ngi ñëw, mais nag cas yi dafa bari. Moo tax ma bëgg ñuy jàppale ñi nga xam te ni dañoo koo soxlawoo, ndax soxla yi dafa bari, feebar yi. Ñi sëriñ daara yoo xam te ni duñ bëgg lu jàngale alxuraan ak yor ay donga te fayeku ñu dara. Social di leen jàppale ci ay wanag, ci ay mbaar, ci ay dund yoo xam te dañ ko dundale seeni donga. Loolu rek déjà dafa jar ngay yëkkati loo am def ko ci, ndax loolu kenn fay bi kenn xamul fan la toll. Social yooyu yëpp mi ngi ci. Mooy lim social yi muy def yëpp, mën naa sax du xaj ci émission bi. Mais cas boo yaakaaroon ni mi ngi ci, mi ngi ci. Ba barki démb rek am nañ ci benn anecdote, comme par exemple ñu def recensement. Am benn as ndaw soo xamante ni dafa am ñaari doom yu góor. Ndeysaan, seen papa xëy na nekku fi. Kenn ki xale la, mais kenn ki xaw naa mag tuuti. Muy sàkk pour ñu ku leen jongal. Loolu cas social la. Social andi ko, ñu bañ ko biñ ci recensement bi lañ ko gis. Xam nga loolu ko ñun buñ jugu fi woon dem seeti askan wi duñ ko xam. Ak jongu peut-être man cas bi daf ma metti. Ndax man pour man loolu amul. Pour man loolu amul daal. Ak jongu doonul dara sax, booy xool doonul dara. Ndax moyen bu ndaw la. Mais nag lu farata la ci nit ki, ci ab jullit. Ñu defal ko ko te amu ko. Bi ñu defee recensement lañ ko trouvé, ba mu ko déclaré lañ ko ko daal di saafaraal ci saa si. Ci même jour bi lañ ko ko saafaraal. Ak cas yu baree baree bare bare.
Ayco kon soxna Seynabou bi doon nañ waxtaan ak moom, mu wax lu am solo léegi ci li nga xam ne cas bu mu tase la, muy ñaari nit ñoo xam ne seen waajuru jigéen mi ngi doon sàkku ci ñoom ñu daal di leen jongal, comme ni mu ko waxee léegi. Alhamdulilah, ndax yaakaar naa social loolu rek lay jariñ, sa jullit loolu la war a mën a jariñ moroomu jullitam. Soxna Seynabou, kàddu gi nga xam ne moom la ñuy tëjee ak yow, ñun léegi ñun site internet yi wala ñun télé yi, léegi tey ñu daj ci benn social boo xam ne dañuy woo ñu dem jëli ko, waaye nit ñi dañuy woo Touba ci Kanam, waaye lu bëri duñ ci gis Touba ci Kanam. Lu tax loolu social Touba ci Kanam?
Social Touba ci Kanam, loolu su ngeen koy def maanaam.
Dañuy def lu bëri ay émission yoo xam ne ay cas social lay doon, waaye ñooñu bu ñu eggee ci ñun rek dañu naan Touba ci Kanam, social Touba ci Kanam lañ ciy woo. So lu bëri buñ ci woowee social Touba ci Kanam duñ leen ci gis wala duñ leen ci dégg. Loolu lu tax? Wala da ngeen du suivre yenn émission yooyu ba man ci di jàppale doomu aadama yi? Ndax man dal na ma ay yoonu yoon yoo xam ne su ma demee rek dañ naan Touba ci Kanam lañ ciy woo.
Waaw, xam nga Touba ci Kanam dafa yaatu. Fi mu ne Touba.
Social Touba ci Kanam.
Ah, social Touba ci Kanam, même Touba ci Kanam. Fi mu ne Touba, ku am problème rek Touba ci Kanam ngay daal di interpeller sa problème boobu.
Waaw, yéen leen ci yaakaar. Xam nga nit lu mu yaakaarul du ko woo. Xam nga buñ may ci yaakaarul duñ ma woo, buñ ci yaakaarul keneen duñ ci woo. Peut-être social Touba ci Kanam lañ ci yaakaar, moo tax ñu leen di woo. Xam nga nit ki bu doon bu woowee nit ki du ko fajal soxlaam du leen woo, waaye ñi ngi leen di woo ay maintes fois yoo xam ne duñ leen dégg. War ngeen au moins ngeen di déglu nit ñëpp ci côté yooyu.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam naa question boobu dama koy bàyyi ak sëñ Mbaye Cissé.
Baal di daw question yi, baal di daw, baal di daw question yi.
Daw ma question, mais am na peut-être moom maîtriser na ko bu baax a baax.
Question boobu après dama koy bàyyi moom, après nga posé ko.
Ayca, kon ñu ngi lay sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal ci waxtaan wu rafet wi nga xam ne waxtaane nañ ko muy jigéen. Man nee naa la fu ma toll rek damay bëgg jigéen ñoo xam ne dañu brave, fu ñu mënti nekk di wane seen bopp, ñu xam ne góor baax na, jigéen baax la. Soxna Seynabou, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax yow tamit, di la jaajëfal, macha Allah, ci seen temps bi ngeen jël pour participer ci social, parce que li participation la ci yéen. Di la ñaan ci seen site bi suñu borom ful ko, yokk ko ba nga xam te ne da ngeen am ay télévision, am rajo, am yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Di woo nag ci ñëpp nag ci social bi vraiment. Di ci woo ñëpp ñu jàpp ci social, soxla na ko lool. Te lépp ci biir Touba gi lañ koy waa Touba lañ koy dimbale. Dañoo bàyyi seen dëkki maam, bàyyi seen dëkki baay, ñëw ngir Serigne Touba. Kon nag te Serigne Touba, ñun Serigne Touba lañu am, Serigne Touba tam ñun la am. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ñu jàpp ci.
Ci jërëjëf. Merci sëñ Mbaye, maa ngi lay nuyuwaat.
Waaw, maaleykum salaam soxna si, ñu ngi lay fayaat.
Ayca, tey bi ñu jàkkaarloog soxna Seynabou ba pare rek, ñu fas yéene jàkkaarloog Serigne Mbaye, fas yéene waxtaan ak moom ba tey ci social Touba ci kanam. Tey bu ñu bëggoon a xam Touba ci kanam social bi, ñaata acte ngeen def?
Waa, ñaata acte lañ def moom, yaakaar naa du yomb a wax tey fii, ndax depuis Touba ci kanam sosoo ba nëga ni ñu ngi jëf, te jëf yëpp ci social la, ndax Touba ci kanam sax li ko sos mooy social. Lañ ci njëkk a dajale ci social lañ ko jëmale. Muy mbënn mu mag moo fi amoon, nga xam ne fële ca Ndaamaatu. Amoon na jafe-jafe bu méttee métti bu askan wi amoon. Lañ fi njëkk a dajale ci social lañ ko def. Waaye la ca toppit dañoo continuer tudde ko social jumaa ji, di jàpp ci lenn li nga xam ne ña nga ca jumaa ji di taxawee liggéey yu am solo foofa. Ñu di leen jàppale ci wàllu dund. Ba fii ñuy wax ak yow, Touba ci kanam lépp lu mu def social la. Yaakaar naa loolu moom du neex a lim nii moom tey moom. Ndax Touba ci kanam lépp social la moom.
Ayca, comme ni mu ko waxee ne Touba ci kanam lépp social la, seen taxawaay jamono ji ñu toll tey, ku ne Touba ci kanam social, bu weeru koor ñëwee dañ leen ciy xaar, leneen bu ñëwee dañ leen ciy xaar. Tey bañ ne ko nit ñi acte bu ñu def rek dañu naan Touba ci kanam. Tey secret bi ak ba pare ban taxawaay ngeen fas yéene ngir gën a jege askan bi ba xam ne heure bu ñu leen soxlaa rek ngeen taxaw seen kanam?
Secret bi mooy ni ko kilifa yu baax yi sunu mag ñi doon waxee rek, laaj lu ñu am di ko def fu ñu xam, nit ñi di ci teg seen bët. Loolooy secret Touba ci kanam. Loolu moo ko indi fii. Looloo taxit xol yi nit ñi yëpp jubu ko, waaye looloo taxit lépp lu ñu woote rek doomu aadama yi fekk suñu ci. Loolee nag ci la ñuy continuer. Ni ñu ciy continuer mooy kem lu ñu man wala kem lu ñu am rek, fu nit ñi mën a fekk ka gën a sori. Boo demoon fi mu ne nii, mën naa la ci xiblay dëkk bi, kër ga mujj boo fa duggee, boo ko laajee dina xam social. Ndax ñun ñooy sol suñu dal waaxu ba agsi fa, xool ñi ko yeyoo, ñu recensé ko, di ko fekk jamono ju nekk ci lépp luñ soxla. Ndax tey boo gisee soxna si, ñu ngi waxtaanee wàllu dund, waaye wàllu dund bi dafa nekk bés boo xam ne dañ koo jàpp muy benn bés ci weer wi. Waaye nag chaque jour ñi ngi dox ci social, ñi ngi dox ci ñoo xam ne dañoo soxlam ndox, ñi ngi dox ci ñoo xam ne dañoo soxlam faj, waaye ñi ngi dox ci ñoo xam ne dañoo amul wanag yu ñu suturloo, waaye ñi ngi dox ci ñoo xam ne amuñu sax néeg bu ñu dëkkee, buy taw seeni bagage ak seeni tuut tànk lu ñu yor day yàqu, ñi ngi taxaw ci di leen defaral ay néeg. Waaye social boobu tamit mi ngi dox ci dund, waaye mi ngi dox ci wàllu faj, surtout wàllu faj. Lépp loo xam ne doomu aadama soxla na ko tamit social rek, jamono ju nekk, bis bu nekk ñi ngi ciy dox ak a wax. Dañoo dëgmal nag benn bis boo xam ne dañ ko tànn ci bis ci weer wi gën a màgg ci weer yi, waaye weer wi nga xam ne tamit jëf ci yiw mu gën a sakkan, muy weeru koor, ñu tànn ca benn bis ngir gën caa fësal jëf yi social. Waaye social moom jamono ju nekk rek ñu ngi ci di fekk nag nit ñi ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo fa ñu nekk, di ca def suñu kéemtalaayal kattan. Te suñu yéene mooy dema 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 dem ba social xëy na du ñàkk, waaye ñu dema dema dem ba képp koo xam ne nii yorati nga looy joxe sax, ngay wër koo koy jox. Ni ko yeneen réew yi jullit yu mag yi bari di defee. Suñu yéene ñun Touba ci kanam loolu la. Dañuy tàmbali nag fu ci suñu man-man loolu rek ñu def.
Ayca, bis boobu nga xam ne moom ngeen di waajal, ban jour la ci weeru koor? Ñëpp xam na ne ci weeru Ramadan ngeen ko doon def sa chaque at. Daanañ gis bu ñu defee 2020, 2019, bilan bi ngeen defoon 2020, 2021 bi, fas yéene ngeen a yokk seen bilan bi nga xam ne tey moom ngeen war a dimbalee doomu aadama yi?
Waaw, fas yéene nañ ko yokk, ndax date boobu mi ngi toll ci ak 12 fan ci weeru koor, waaye mi ngi war a toll ak le 24 bi ñu jëm. Léegi lim biñ defoon daaw, daaw jëloon nañ 1500 personnes. Waaw, yoo xam ne dañ leen a dimbali woon, kenn ku nekk la mu néew néew, ñi ci ëpp joxoon nañ la luy toll ci saako ceeb, joxoon nañ la lu toll ci 5 kilos suukar ak kilo tàndarma ak ñaari yére ak 2000 francs ya nga xam ne moom ngay transporter la nga yóbbu. Ren ji yokk nañ ko ba jël 2000 personnes, lu mu néew néew. Lu mu néew néew danañ jël 2000 personnes yoo xam ne kenn ku nekk fas nañ la yéenee jox lañ la joxoon daaw, buñ ko yokkut, incha Allah duñ ko wàññi.
Taxawaay bi sànq wax naa ko soxna Seynabou, waaye dafa daw sama question bi. Tey dañuy gis yenn saay ci internet bi ay nit ñoo xam ne ci biir Touba la ñu dëkk, dañuy am problème, mooy dañuy feebar, ñi ñàkk dëkkuwaay. Ñun bu ñu jàkkaarloog ñoom rek dañuy naan Touba ci kanam kat lañ bëgg ñu dimbale ñu, waaye dafa mel ne cas yooyu duñ ci gis Touba ci kanam.
Jërëjëf soxna si ci question boobu. Xam naa soxna Seynabou sax dawu ko, waaye Touba ca kanam dafa organiser lenn lu nekk rek, maanaam dañoo seet benn commission ñu organiser ko, am ñu ko dénk. Boo gisee mu delloo la ci xëy na lu jëm ci wàllu way tawat yooyu, Yàlla dafa dogal jamono ji ñu toll man lañ dénk ma di leen saytu, di dem ci ñoom, di maa gën a maîtriser la nga xam ne moo fay xew. Laaj boobu nga laaj nag, tontu bi mooy xëy na day dañoo agsiwut ci Touba ci kanam, ndax bu fekkee Yàlla dogal na dañoo bëgg a sukkandiku ci internet beeg rajo yi rek, yaakaar naa ne budget Sénégal yëpp mën nañ koo def ci way tawat yi te duñ matal, ndax ñëpp ko aajowoo, waaye ñi ko soxla it bari na. Ni ñu organisé nag commission sociale ak ñi ñuy faj, dañoo créer benn bureau, waaye dafa am koo xam ne moo fa nekkal commission sociale, nekkal fa way tawat yi. Képp koo xam ne nii lu mel noonu am na, dañoo jàpp ne ginnaaw bu ñu ko siiwalee ba noppi, la ñuy nañuy doxee ñun, da ngay jël kay document yi nga xam ne day wane ne kii dafa feebar ak la ko dal, mu indi ko, bu ñëwee déposé ko ci secrétariat bi. Ñoom bu boobaa bureau bi danañ ci toog waxtaan ci, sol sunu daal dem xooli malade ba. Waaye duñ ci yem, danañ ko nag def loolu ñuy wax enquête, ndax xam nga yu mel nii rek kaay ma jox la ci Sénégal moom, ndaw ko ndaa yeeg ñëpp dañ ciy profité. Waaye suñu borom defal nañu tawfeex ba kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi farlu nañ ci ñaw ci ñaw goo xam ne duñ yëkkati xaalis sax teg ci loxol nit. Waaye balaa ñuy dugg say mbir, danañ fa yeble ñu xool ba xam kii tawat ji muy wax wér na wala wérut. Bu wérut duñ ca dugg. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ tawat ba fekk donte kon tawatoon nañ, waaye wér nañ sax, waaye dañuy wëlbatikuwaat bëggaat ci dara. Yooyu yëpp day waral day am ay càmbar. Waaye yoon wi li tax nag Touba ca kanam social moom mën laa jàppale soxna si, bu fekkee indi nga say dossier ba déposé ko ci secrétariat bi, bu soobee Yàlla danañ la jàppale. Mën naa yeexit nag man, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan la Touba ca kanam de ñëwoon naa fi, waaye ba léegi waxaguñ ma dara. Ndax fi may wax ak yow nii rek 463 personnes mi ngi ci suñu liste d'attente bi di xaar, ñoo xam ne ñëpp dañoo tawat te yaakaaruñ ci lu dul Touba ci kanam. Léegi nag tey liste bi dañ ko organiser ba nga xam ne dañuy jël par lim rek, ci topp ci topp. Léeg-léeg nag du ñàkk benn benn cas yoo xam ne yu urgent la, danañ leen génne, comme ni nga xam ne boo demee hôpital am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee duñ rang, dañ leen di yóbbu service urgence. Waaye lu dul loolu moom da ngay jaar ci liste bi rek. Léegi li tax nag yéen ñiy wax ci internet beeg ñi nekk ci média bi du ngeen ñu gis, xëy na wax joojee rek ñun dinañ ko dégg, waaye duñ ci dul mën a sukkandiku. Xam naa daal képp koo xam ne sa dossier yi ñëw na ba egg ci secrétariat bi moom, incha Allah bu soobee Yàlla bis dana mas a ñëw Touba ca kanam woo la, seet si la, luñ la mën a jàppale rek ñu jàppale la.
Ay ci comme ni mu ko waxee rek, waaye kuy fay ak lakk da ngay gaaw, ndax ñëpp xam nañ ne tawat moom am na tawat yoo xam ne mënuñu xaar yenn xaar yi. Sa yaakaar gi xëy na teg nañ ko ci biir Touba ci kanam, ndax bu ñu amoon gëneen kuréel bu nit ñi teg seen yaakaar dañ ko fay teg, waaye Yàlla moo def jël Touba ci kanam sos ko ci biir Touba, jël commission sociale Touba ci kanam sos ko ci biir Touba. Ñu dem ba nga xam ne tey boo ne Touba àdduna wërngal këpp xam nañ Touba ci kanam, waaye Touba jàpp nañ ne ku jàq wala ku feebar wala ku sonn Touba ci kanam rek nga ko war a mën a woo, ndax nee na boo yuuxu kat wut wut wala da ngay wut ca kala jege, wala moo tax nit ñi woo Touba ci kanam. Ndax yaakaar naa am na yeneen dëkk ñoo xam ne nit ñaa ngi fay def ay social, waaye bu dee ci biir Touba rek xel yi xalaat yi yëpp ci Touba ci kanam lay dem. Xëy na amaana loolu moo tax nit ñi fu ñu yaakaar ne bu ñu leen fa woowee da ngeen leen wuyu, ñu leen fay woo, loolu moo waral woote bi. Tey bis bi nga xam ne yéen a ngi koy dëkkmal, ban message ngeen di lancé askan bi, rawatina ñu ñëw jàpp ci social Touba ci kanam, ndax ñëpp xam na ne weeru koor frais yi bari na, am na ñoo xam ne seen doole manewu ko. Ba dama mas a dem benn ndogu, benn ndaw ne ma bi ñu umee koor ba tey xawma lu ndox mu sedd di saf. Wax jooju ma téye ko ay ati at, tey ma dem ba gis Touba ci kanam social di dugg ci yenn carte périphérie yi di leen dimbale, ma ne alhamdulilah. Tey lan ngay dénkaat ñi nga xam ne tey war nañu mën a jëf sa Yàlla tax ci biir Touba ci kanam social?
Jërëjëf soxna si, loolu dana ma may ma dellusiwaat tuuti ci malade yi, ndax tey fi mu ne nii ñi ngi laaj ab dund, waaye yàggul dara ci recensement bi ñu mujj a def li ñuy wax visite de terrain, mooy dem xool malade yi kenn ku ne sa dossier. Bu laajee ñu jokkoo ak sa médecin ba xam sa tawat, dem waxtaan ak moom ba xam lan mooy sa saafara. Visite bi ñu mujj a génn, am na benn malade bu ñu seeti woon. Kooku bi ñu demee, bi ñu waxtaanee ak moom ci biir wax ji, moom mi ngi war a def benn scanner boo xam ne mi ngi war a nekk 225 000 ak frais yaak yeneen yi cay aju. Waaye bi ñu waxtaanee ak moom ci biir wax ji, moom fàtte na moom soxna soosu, ndax borom këram nekkatu fi, làqu na. Waaye moom moo doon góorgóorlu comme ni soxna yi nekkee jàmbaar rek ci dëkk bi, yor ak njabootam, uuf leen di leen dundal. Waaye bi ko tawat jooju dabee, tawat ju doy waar ba mënatut a def loolu, njabootu boppam gi ba léegi dundam boobee moom la war. Metti na mettiwaay boo xam ne xëy na neexut a wax ci plateau. Mais bi ñuy wax ak ñun moom daf ñu ne carrément ay waxam mi ngi ko gën a jooyal léegi ci lu dundal njabootam gi. Nee na wér feebaram bi sax jërul ñu maam daal buñ ci kiiwut tamit li ñuy def moom dund ba lay xalaat. Ndax wax nañu ne sax moom ñi koy seet si, liñ koy seet see léeg-léeg ca loolu lay jël di Moom di ko joxe ñuy dund. Nga xam ne ñun bi ñu toogee waxtaan, xam nañ ni kii kat ku yëkkati xaalis jox ko moom waxuñu ko, waaye loo ko jox moom du ko fajoo ji, da koy defee ab dund. Kon nga xam ne kon léegi joxe dund baax na, waaye faj mi tamit baax na. Moo tax nag ñuy soññee ci képp koo xam ne ngir laay war a sooli ngir Yàlla, ndax kenn ku nekk loo jëf loo dawalul sa bàmmeel ëllëg doo ko fa fekk. Ci social bii ñi ko soxla woo ñi ngi fi. Te am na ci ñoo xam ne nag moom du yàgg ak a yàgg bañ sol seenu daal mukk di laaj. Te ñooñu dañ koo yeeyoo soxla ko. Léegi nag kon ñuy tàllal suñu loxo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Touba ci Kanam daan cotiser 1000 francs, waaye ñi ngi lay woo ci social bi ni ko soxna Seynabou Sène waxee. Moom li ñuy dajale ak li ñuy def lépp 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 jógewut ci 1000 francs yi, jaayante rek. Même ku bokkul ci Touba ci Kanam, loo mën ci social bi doo dee ko def. Ndax ñun soxla nañ xaalis, soxla nañ ay matériel tamit. Ni nit ñi di ñëwee di sàkku dund, lépp lu doom aadama yi soxla ci këram rek, noonu la nit ñi ñëwee di ko sàkku. Ba ci garab bu ñu dëkk, garab bu ñu def seen kër, ndax da ngay dem ci sancaan yi nga gis ñoo xam ne dara du leen wër, garaw la wër leen. Mais garab bu ñuy toog di serloo sax, nit ñi dañuy ñëw di ñu ñaan ay garab. Kon lépp lu waaye am te doomu aadama di ko soxlaa rek, commission sociale soxla na ko. Ku ko amul nag, am nañ loo xam ne soxla nañ ko, moo xam ne buñ ko amee danañ ko amanaa muy ab xaalis. Lu ci waaye am rek na ñëw dawal ko ci
Ayca, jërëjëf sëñ Mbaye. Ayca, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nga woo kàddu gu mujj rek.
Ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi, di ñaan seen këru yëglegaay gi suñu borom def ko muy kër yi gën a ëpp barke waaye yi gën a siiw. Ndax wax dëgg Yàlla rafetlu nañ taxawaay bu baax ak jàpp bi ngeen di jàpp ci social bi, waaye jàpp bi ngeen jàppale doomu aadama yi, surtout way néew doole ji. Ñi ngi jaajëfal mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci Touba ci Kanam. Tey sant tey gërëm, lu ci jub ñu sante ko Yàlla, waaye lu ci jub manqué rek ñu jéggal ñu ko, te xam ne matadik doomu aadama la, waaye yéene ji mooy lépp jub.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant bu baax commission sociale bu Touba ci Kanam, sëñ Mbaye mi ma jàkkaarloo woon ak soxna si nga xam ne moo fi jóge léegi rek. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, maam soxna maam say, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal, di sant bu baax Sëriñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Dieng nga xam ne moom sama xarit la, sama càmmiñ la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Tey bu jotaay bi amee rek, ginnaaw Yàlla mooma ak jéego bu mu ci def, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Sëriñ Fàllu mi nga xam ne bu image leeree sa yaaññi moom la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha Allah ci beneen entretien wala beneen émission. Jërë ngeen jëf.